Ca diwaanu Ndakaaru, benn intervention policière moo fa xawoon a jur jéye. Aji di wuyoo ci turu Seydina, moom la ñu bett ci biir oto mook benn xale bu jigéen. Ca noonee la alkaati yi ñaaw njort naka ju ubbi buntu ba ki nga xam ne moom mooy waaja songu alkaati yi ba am ñaar ñoo xam ne daal nañ ci am ay gaañu gaañu yu metti. Moom waajoojee laataa ñu koy teg loxo, soxna sa naka ñu ubbi buntu ba la fëx ab tànk ya. Enquête ubbi nañ ko ci mbir moomee, mën a xam nag ca dëgg-dëgg lañ doon def ci biir oto ba. Li gën a doy waar ci mbir mi nag moom mooy waaji nag dafa gaañ ay agent yoo xam ne daal dañoo nekkoon ci seen liggéey. Ca diwaanu Wakaam, askan wa ñoom ñi ngay xëy di ñaxtu jëmale ko nag ci saay-saay yi nga xam ne la ñuy woowee ay kuluna. Nee nañ ñooñee nga xam ne dañoo bàyyeekoo ci yeneen réew ci denduk Sénégal, dañoo dugg ci biir réew mi nag di fa juri jéeya, muy ay doomi aadama yoo xam daal amul dara lu ñuy rus wala lu ñuy jomb, fitnaal askan wa. Tax na nag ñay yeewoo ci diwaanu Wakaam di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi ñu gën a bàyyi xel seen gox googee nga xam ne daal kuluna ya nee nañu dugg nañ fa. Te diwaanu Ziguinchor, lu doy waar te daw yaram lañ fa fekk ca quartier bi ñu naan Kobi Teen. Foofu daal lañ fa fekk benn xale boo xam ne daal dafa mujjee ñàkk bakkanam, di ab liir bu tooy xepp boo xam ne daal nañ ko fekkee rafetul. Ba tax na nag ubbi nañu ab l'enquête ngir mën a xam ca dëgg-dëgg lan moo waral jéyee ju nu mel ak kan mooy yaayu doom joojee, lan moo ko xeet ci lii nga xam ne doy na waar. Ca diwaanu Malika, alkaati yi liggéey liggéey bu am solo ci bi ñu tegee loxo ay samba boy ca VDN 3 ba. Ñooñee nag di ñaari doomu aadama yoo xam ne nee nañu kenn ca ñoom daal mooy boppal groupe boobee nga xam ni fitna la ñu jur foofe ca askan wa, di dogaale waaye nag songu nit ñi, di nangu seeni alal, di ay yeneen i xeetu ñaawteef yoo xam ne gàll nañ ko ci seeni ndodd, ñoom def katu ñaawteef yooyee. Ca diwaanu Caaroy, tribunal correctionnel bu Ndakaaru Njaay daal di tëj ñetti doomu ci wàllum luubal toll ci 100 millions ci suñuy koppar ci hôpital bi ñuy fajee ñi wérul ñi foofee ca diwaanu Caaroy. Ñuy nemmeeku ne alal yu bëri daf fàllu. Ba tax nag ab enquête bañ ko ci ubbee, ñetti doomu aadama daal nañ leen di teg loxo, yóbbu leen coofee ca nungu si ba ubbi ab l'enquête nag jéem a xam nag ñeneen nag ñan la seen loxo taq ci mbir moomee nga xam ne doy na waar. Ca diwaanu Kébémer, accident yu metti am foofee. Ñu ne rek ci 2 fanu Yàlla rek lu toll ci ñeenti doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci tëli bi ci ay l'accident yu metti yoo xam ne mi ngi am ci diwaan boobee nga xam ne askan wa nag moom la ñuy xëy di ñaxtu jëm nag ci wàllum kaaraange gi ci tëli bi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jéggeeg dem ak a dikk. Ñu ni ñooñee nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan nag, askan wa ña ngi koy naqarlu. Ca Petersen, service d'hygiène daal di teg loxo ñetti commerçant yoo xam ne dañoo daal di jël ay produits yoo xam ne seen date weesu na ba mu périmé yàgg na. Ñoom ñooñee daal di koy jël, soppi date yooyee, fas yéene koo jaay. Ba tax na nag vidéo yee di circuler ci réseaux sociaux yi, ku ne yéey di ci yàbbi, muy ay produits yoo xam ne yenn ci ñoom ay boisson la ak yu ñuy jëfandikoo ci nag yi ñuy lekk. Loolee yépp ñu ni rek daa périmé lu yàgg, waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi nag bëgguñu ko woon a sànni, dañ ko bëggoon a jaay. Ci ginnaaw bi nga xamee daal ñoom service d'hygiène nee nañu loolee nga xam ne moom mooy produit yooyee mën naa jur ay jeexit ci si wàllum wér-gi yaram, mën naa sax dem bay rey doomu aadama su ko jëfandikoo. Ca Kolda, enquête bu am solo ñu daal di koy ubbi ci ay tuuma yu doy waar yi nga xam ne benn xale bu jigéen buy def sixième moo ko tuumaal demi frère am. Ca noonee sax ñu ni waaja moom daa yegg ca xale bu jigéen ba ba mu jaare fa ëmb. Ca noonee sax la daal di tàggoo ngir nekk kër tantam, laataa ñuy xam ne xale boobee nag moom daa wan lool. Moom xale bu góor ba teg nañ ko loxo ba fi ndi nii daal dëj nañ ko ci benn bërëb. Ca diwaanu Ndar, ci contrôle routier bi nga xam ne alkaati yi doon nañ ko amal, daal dinañuy jàpp benn site bu am solo boo ma nga féete woon ca diwaanu raw. Ñu ni ñooñee nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca bërëb ba nag, li doon seen yëngu rek mooy jaay senebar. Ba tax na nag ñoom alkaati yi daal dinañ leen teg loxo ngir mën a xam nag réseau boobee fan la dayo ba toll. Waaye nag di mbir mi nga xam ne doy na waar, kenn ca ñoom nag daal dinañ koy ni taraw liis ba yóbbu ko foofee ca ndungu si. Du ñu génn Kolda ba tey, foofee nag benn waay la ñu daal di teg loxo ba yóbbu ko ci ndungu si. Lañ koy toppee rek mooy lu toll ci 300 000 yoo xam ne daf koo sàcc. Moom waajoojee di ab càcc goo xam ne doy na waar. Laataa ñuy ñëw, moom waaja nag fëx na daal di ab tànkee, waaye nag ca noonee la fàtte foofee nag ca bërëb ba benn matraque électrique. Loolee yombal enquête kat yi seen liggéey. Ba tax na nag moom waajoojee daal dinañ koy teg loxo ba daal di koy yóbbu foofee ca nungu siin. Ca diwaanu Ziguinchor, geneen mbir moo fa xew foofee nag ci brigade de recherche bu yaama tooñ. Ñoom it liggéey liggéey bu am solo, teg loxo toll ci 6 kilo yoo xam ne lépp ab sénébar la ñu jàpp ko nag ci diggante Ziguinchor ak Bignona. Teg nañu loxo chauffeur bi yaboon marchandise ba. Ca Taïba Ndiaye la ñuy wutali, ab tension bu metti am ci diggante maire bi ak askan wa ci yorin wi nga xam ne yor nañ ko forage yooyu nga xam ne dañoo nemmeeku daal ñàkk na ndox ba am jeexit ci ay village yu fasantikoo foofee ca diwaan. Tax na nag askan wa xëy takku ba doon benn say ngir xeex loolee nga xam ne daal ñoom ña ngi koy naqarlu. Ca diwaanu Ndar la ñuy wutali, juróom-ñetti doomu aadama ñu daal di leen teg loxo ba yóbbu leen ci nungu siin ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñooñee nga xam ne ñoom la ñu teg loxo nee nañ dañ doon nas ay tukki yoo xam ne dafa jëm foofee ca Îles Canaries. Waaye nag ci opération bi nga xam ne Division nationale de lutte contre le trafic de migrants ñoo ko liggéey, ci la ñu tegee loxo doomu aadama yooyee ba daal di leen dëj ci benn bërëb. Ubbi ab l'enquête nag jëmale ko ci réseau boobee, mën a xam nag dayo gi fu mu toll. Ca Kédougou, ñoom alkaati yi daal nañu liggéey liggéey bu am solo, lu toll ci 116 kilogrammes lépp di ab sénébar lañ jàpp ci diggante frontière u Sénégal ak Mali. Foofee nag daal dinay doon opération bu am solo boo xam ne ñoom alkaati yi liggéey nañ ko ngir xar seen tànk tubay xeex lépp lu jëm ci wàllum sénébar ci réewum Sénégal. Askanu Thiès di jooy seeni rangoñ.
Faragul cité di raay nekk ci dëj bu metti ci génnuk àdduna Souleymane Kanté, moom mi nga xam ne amoon na lu toll ci 110 at, di ancien collaborateur Léopold Sédar Senghor, di président bi fi newoon, waaye nag nekkoon président délégué de quartier yi nekk ci diwaanu Thiès. Moom ci boppam nee nañu ab mémoire vivante la woon ci diwaanu Thiès. Génnuk àddunaam nag daal di jur njàqare ak tiis ci askan wi, ku ne yéey di yàbbi jëmale ay seede ci moom. Ñëwoon nañu taxawaayam bu baax ci diwaanu Thiès. Kon mi ngi noonu sama gars yi, ñu koy jaal képp koo xam ne Thiès waa nga, di ko jaal Sénégal, waaye tamit di ko jaal ñi nga xam ne ñoom ñooy famille Kanté. Noonee sax la ñuy nuyoo ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu saa su nekk bu heure bi jotee rek, ñu bàyyi seen yitte di ñu topp. Tàmbale ko ci Biige Jaw ca diwaanu Sébi Xotaan, di ko nuyu, di ko jox wàccu waayam bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoo Yelli Fall, sama doomu baay, moom it ci kër gi la bokk, duñ ko fàtte. Ma ni coow nag ba diwaanu Mauritanie, dem foofee nga xam ne moom mooy ca Nimzaat, fekk fa Abdoul Aziz Seck moo ñu fa teewal, di ko nuyu bu baax a baax. Ndey Balla Ndiaye ca diwaanu Kaolack la ñuy teewloo, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk Kaolack yépp. Ndey Balla, teg nañu nuyoo bi ci sa loxo. Noonu sax la ñuy nuyoo Moussa Gueye, moom it daf ñuy teewlu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cissé duñ ko fàtte, Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk, waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Diarra, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul. Ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa Enesa Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mokk Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk. Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello, Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe, moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte, moom it ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Noonu sax laay nuyoo Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Guèye duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu Sixaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola, Fallou nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Jeeju, Hortense Ndiono duñ ko fàtte. Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela. Maam Jaara Seck laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahima. Kon sama gars yi, si ginnaaw suñu revue de presse dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers. Ñu tàmbali ko nag mbir mu doy waar xewee ci Ndakaaru, benn waajoo xam ne daal mi ngi wuyoo ci turu Seydina ABD, noonu lañ koy waxee. Moom ci boppam daal la ñu bett ci benn oto, moom ak benn xale bu jigéen ñoo nekkal ko ca. Naka ñu leen bett mook copine bi, moom ci boppam daa di taal oto bi song alkaati yi, ba fi ne nii ñaari alkaati am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti ba weesu lool. Moom waaja ci ginnaaw bi nga xamee ni bett nañ ko ci oto bi, di wéy ci turu Seydina ABD, deful dara lu dul alkaati yi dañoo jékki-jékki gis benn oto boo xam daal seen xel daf cee ñaaw. Bi ñu avancé taal seeni torche jege si, ni waa ji fëgg koŋ-koŋ, wàccel verre bi, waa ji déggu leen, ma ngi ci biir. Naka ñu jël seen torche yi dëpp ko ci verre yi rek, ci la ñu gisee nag waaje ca kaw ndaw si ñu nekkal ko ci. Noonee ñoom it alkaati yi ñu daal di fëgg bu baax, waa ji ni bëreet jug, ndaw su ubbi buntu ba daw. Ki nga xam ni moom mooy waa ji nag reculer oto bi, ñu foog ni day daw, mu song alkaati yi dal seen kaw. Ñi naan dafa tiit, Ñii naan daa bëggoon a rëcc, ku ci nekk daal yéey yàbbi ci, waaye nag daa bëggoon a rëcc bi moom kenn werantew ko. Moom waa ci boppam biñ ko tegee loxo, 31 at la am. Biñ ko jàppee nag mi ngi tiit bay raf, ndax bi mu dawalee ba fiir alkaati yi rek dafa perte contrôle, comme niñ koy waxee, dafa perte contrôle oto bi. Moom soxna sa mu àndaloon nag daal nay daw li mu mën ni may daw noonee sax la alkaati yi jëlee seen moroom yi daal di leen yóbbu ca lopitaan laata ñuy leen di xool gis seen wér-gu-yaram. Waaye nag li ñu gis rek moom mooy am na ci ñoo xam dañoo am ay góom yu gaañu gaañu yu metti. En tout cas kenn ki ci loxo droite bi dafa am gaañu gaañu bu metti boo xam daal gis nañu sax veine bi dafa dagg. Keneen ki moom dafa am traumatisme ci cheville bi, cheville droite bi, ak benn fêlure, maanaam tànk bi daa fell. Muy lu doy waar sama gars yi. En tout cas mi ngi nii ci réewum Sénégal la xewee. Waaye nag bu ñu bii moom dama leen ko fiy tegal di xaar seen réaction ci commentaire yi. Leneen li di ay mbir yoo xam ne tamit ba léegi ci Sénégal la xew, muy ay kuluna. Xam nga dañ daan dégg ci réewu ñag yi ay kuluna yoo xam ne dañ daan semer terreur. Ñii nag nee nañu Brazzaville la ñu bàyyeekoo. En tout cas maanaam daal ña ngay jaaba jonge ci ca quartier bi ñu naan Wakam, di ay góoru yàlla ak i jigéen. Ñoom ci boppam nee nañu ab gang gang lañu, Brazzaville la ñu jóge, yor nañu ay ngànnaay, doy waar lool. Waaye nag foofee nag ca Wakam kenn mënta nelaw ba yandoor ndax càcc, waaye nag di perturber tranquillité dëkkandoo yi, di perturber, di maanaam sonal askan wi daal ba kenn amatul ci sa bopp kóolute, maanaam kenn wóolatul sax génn wala boog nga bàyyi dara ci sa biir kër. Loolu daal moo am ci capitale sénégalaise bi. Sénégal ñu mën koo xam ci benn dëkk boo xam ni dëkk bi ëpp jàmm ci Afrique de l'Ouest la. Fi ne nii nag ay at a ngi nii ay ressortissants ñi ngi ñëw ci biir, di jóge ci biir continent bi en tout cas, di dugg si ci biir réewu Sénégal, ndax li nga xam ni moom lañ fi gis moom mooy enseignement supérieur bi, climat social bi nga xam ni amul naatable, waaye nag réputation bi nga xam ni moom la ñu am nee nañu mi ngi yàqu ndànk-ndànk ci yenn yi nga xam ni moom mooy ay doxalin ñu gis ko ci réew mi, muy rek ñi nga xam ne dañoo ñëw ci réewum Sénégal. Ay at a ngi nii nag ci ginnaaw citoyens yi ñi ngi dénoncé ñàkkum kaaraange gi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci yenn ci quartier yi ci Ndakaaru. Wakaam nekk nag ci biir xolu Ndakaaru, moom ci boppam muccul ci lii nga xam ne moom moo xew, ndax réseau bu mag boo xam ne nee nañu ay samba booy lañu jaar nañ leen jàpp foofee ca ancienne piste ba ci cité bi ñu naan cité imbécile. Sax boo demee di nga gis ni dëkkuwaay yenam mel, ay bant laak ay senga ki saakoog yu ne lañ fexe ba créer seeni néeg, daaj seeni néeg foofu daal di fa def li nga xam ne foofu la ñuy loolu lañ fay def. Bu guddi jotee nag ñu dugg ca dëkk bi def ay ñaawteef. Ñoom ci seen bopp nee nañu amatuñu jàmm ndax ñoom da leen a jege, ndax heure bu ñu riiree rek ñëw ci seen bërëb yooyee def fa lu leen neex. Colobane, HLM ak yeneen gox yi fasantikoo. Waaye nag li ci am rek moom mooy ñoom askan wi bi ñu tëggee seen gémmiñ ñu woote wàllu, ñoom takk der yi takkamluñu ko, parce que alkaati yi ñëw nañ ci bërëb bi fexe daj lépp lu fay mbaar, lépp loo xam ne rek defoon nañ ko fa di dëkk fa di fa def lépp li nga xam ne bëggoon nañ ko faa def. Foofee sax jàpp nañ fa ay nit ñoo xam ni biñ leen jàppee fekk nañu ak ñoom li ñuy tere ay ngànnaay yi ki yenn xeetu seneebar yi. Ci noonee daal nañ leen nag dëj ci benn bërëb ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci ay anam yu doy waar. Organiser nañ daal ay opération déguerpissement yu am solo, waaye nag liñ fa fekk ñoom alkaati yi dafa ñaawal seen xel. Ñuy njort ni ñii li leen ni ci réew mi du jàmm, ndax ñëwuñu fi ngir liggéey, ñëwuñu fi ngir leneen, waaye nag li ñu fi ñëwee moom mooy indi fi fitna. Ba tax na nag ñoom ñëpp nag daal nañ leen dëj ci benn bërëb ngir mën a wéyale l'enquête bi, xam nag ci dëgg-dëgg fan la wànneeti di mujjee ak gëtam. En tout cas daal lii doy na waar sama gars yi. Leneen li ko gën a doy waar kay fekk nag ca diwaanu Kolda. Kolda daal mbir mu doy waar moo fa am. Xale bu jigéen bi daal dafa ëmb, waaye nag dafa duut baaraamu tuuma frère am bi wuyee ci turu AS ni moom mooy papay xale bi. Ngir mucc nag ci li nga xam ni moom mooy ëmb googee ñu xam ko, moom xale bu jigéen bi dafa bëggoon a nëbb mbir mi. Moom ci boppam li mu wax rek moom mooy frère am moo ko ëmbal, ndax victime bi ci boppam waxoon na papaam na ko bàyyi mu dem kër tantam eggale njàngam ca Sali Keñe. Ba mu ko waxee papa ja nag la mu ci jublu woon moom mooy nëbb ëmb ba ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ndekete man ka ca nekkal mook ki nga xam ne moom mooy frère am bi. Waa ji nag di baykat bu am 27 at di woyu ci turu AS nañ ko tuddee noonu. Moom ci boppam 5 atu kaso lañ ko tëj
Foofee ca chambre criminelle bu tribunal de grande instance bu Kolda. Moom ci boppam dafa yegg ci xale boo xam ni ay atam matul dara, xale bi sixième lay def. Yegg na ci kawam ñetti yoon, muy ab demi sœuram teg ci nekk ab collégienne. Mbir mi nag mi ngi am ci këru famille bi foofee ca Sinthiang Seydou, foofee la am ca département bu Kolda. Muy xale bu góor boo xam ne dafay yegg ci demi sœuram, maanaam ñaar ba ñetti yoon. Loolee sax daal di jur ëmb. Waaye nag xale bu jigéen bi mu ëmbee, da ko doon nëbb bañ seen waa kër xam ko. Ci la lalee nag ay pexem. Noonee la xale bu jigéen bi ci boppam daa di wax ki nga xam ne moom mooy papaam, ni ko: "Bàyyi ma ma dem, damaa bëgg a continuer sama njàng ca Saly Keñe." Papa ji ni ko: "Ah, lan moo xew?" Ci la ñuy doog a comprendre nag xale bu jigéen bi dafa ëmb. Noonee sax la daal di nangu ni moom sax dafa ëmb, ba daal di tuut baaraamu tuuma ki nga xam ni moom la dëkkandool di ab frère am. Ba tax na nag waa ji moom jàpp nañ ko. Nee naa leen ci audience bi nag, ki nga xam ni moom mooy victime bi dellusi na ci li nga xam ni moom moo xew ak li mu jot a dund. Nee na soo leen gisee muy daw ngir dem foofee ca village ba, noonu la ko waxee, mu ni mënul woon a supporter ki nga xam ni moom mooy frère bi di yegg ci kawam te amul àpp. Nee na même ëmb na sax, waaye frère ba moom ma ngay continuer rek di yegg ci kawam, sonal na ko. Ba tax na nag moom ci boppam mujj na cee jëlee ëmb, te ëmb boobu sax buggul seen waa kër xam ko. Ci kanamu àttekat bi nag, ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal daal dinay nangu lépp li nga xam ni moom lañ koy toppee. Waaye nag nee na forcé wu ko tamit, fitnaalu ko, demi sœuram la nee na. Waaye nag moom ci boppam li mu wax dafa tax tribunal ba ñëpp di xoolante salle audience bi daal. En tout cas ministère public dafa mer ba fut, daal di gis ni rek mbir mi foo natt gravité bi weesu na ko. Ci la nee nag nañ ko tëj 10 atu kaso yoo xam ni moom waaj daf koy tëj tëdd, ndax amul benn circonstance atténuante comme niñ koy waxee. Défense bi nag li mu wax rek moom mooy nañu am yërmande ci xale bi, ndax moom ci boppam daal dinay taxaw rek réccu li mu def. Waaye nag di wax ni rek lii benn mbir la moo xam ni famille lëmm la jàpp. Jàpp na xale bu góor bi fi mu ne nii, xale bu jigéen bi naka noonu, bàyyi xale bi ak famille bi yëpp. En tout cas fi mu ne nii daal ñoo nekk ci tiis. Bu ñu demee nag ba délibération bi yegg ca ndar kepp ga, ci la ñu gisee ni chambre criminelle bi daal dinay wax ni rek kii di AS nañ ko tëj 5 at yoo xam daf koy tëdd, ndax li mu def dafa doy waar. Muy mbir mi nga xam daal en tout cas doy na waar. Ma bàyyi leen ko fi muy suñu actualité des faits divers tey. Laataa ñu koy ndar keppeek nag mbir mi nga xam ni tiis la xew ci réewum Sénégal, waaye nag notamment ci diwaanu Thiès. Thiès nag bëri na ay icône, mooy ñi nga xam ne nag mën nañ leen duut baaraam ni ñi ay royuwaay lañu. Bokk na ci nag ki nga xam ni génn na àdduna, ba tax na nag Thiès gi yëpp nekk ci dëj, di ko naqarlu nag, di ko mettitlu, waaye tamit di ko jaale ay mbokkam. Xam naa ni ku ci nekk ci yéen, yéen a ngi laaj kan muy Souleymane Kanté. Góor gi Souleymane Kanté, ñu mën koo tuddee mémoire vivante bu Cité du Rail. Moom ci boppam 110 ans la am laataa muy génn àdduna. Amoon solo lool ci askan wi, di figure historique boo xam ne dem na. Souleymane Kanté ci boppam daal nañ koy jébbal boromam le 27 juillet 2026 ci âge 110 ans. Muy nag ancien chef de cabinet bu président, premier président du Sénégal, muy Léopold Sédar Senghor. Jamono joojee moom ci boppam moom mooy premier maire bi nga xam ni moom la ñu fal ci diwaanu Thiès. Léopold Sédar Senghor ci boppam, moom ci boppam góor gi moom moo nekkoon également présidence des délégués de quartier de la commune. Moom ci boppam moom moo nekkoon président bi. Ci dundam yëpp moom ci boppam engagement la ñu nemmeeku ci moom, lépp nag jëmale ko ci askan wi, waaye nag ci yokkuteeg diwaanu Thiès. Waajo góor goo xam ne tamit communauté bi yëpp daal dinañuy rafetlu li nga xam ne moom mooy ay jëfam. Souleymane Kanté ci boppam 27 at ci àddunaam. Ka nekk ci pegg benn kilifa diine gu mag buñ naan Seydou Nourou Tall. Moom ci boppam muy Thierno Seydou Nourou Tall, kenn dootu ko présenté Sénégal. Parcours am nag, li ñu gën a nemmeeku ci parcours am bokk na ci fidélité gi nga xam ni ak reconnaissance bi nga xam ne amal na ko goxam muy Thiès. Ñu daal di koy rendre hommage nag ci engagement bi nga xam ne am na ko. Centre régional bu gériatrie bu Thiès fi ne nii moom lañ ko tuddee, di infrastructure bu bees tàq boo xam ni moom ci boppam lañ ko tuddee. Waaye nag di jël ñi nga xam ne ñoom ñooy góor mag ñi nga xam dañoo am at yu avancé, maanaam personne âgée, foofu nag lañ leen di daal di dalal. Foofu nag ñu nemmeeku fa nag investissement boo xam ne lu toll ci 500 millions la ci suñu koppar. Am na lépp luy équipement médicaux, waaye tamit yu mucc ayib.
Mémoire vivante la moom góor googee nga xam ne ay un siècle weesu na, un siècle mu koy dund. Amoon na ay weer ci ginnaaw, maire Thiès docteur Babacar Diop ci boppam defaloon na ko hommage bu am solo, daal di koy décorer ci benn cérémonie officielle. Noonu sax la ko présenté ni kii mémoire vivante Thiès la, maanaam Cité du Rail. Témoin boo xam ni kenn mën koo naatable ci événement yi gën a am solo ci diwaanu Thiès, waaye nag événement yi nga xam ne ñoo gën a marquant ci histoire u Sénégal. Góor gi Souleymane Kanté ci boppam daal dinay dund grève des cheminots ci jamonoy Léopold Sédar Senghor, daal di daje ki nga xam ne moom mooy général Charles de Gaulle. Loolee lépp ci ay jaar-jaaram la. Mu daal di génn àdduna. Thiès nag ñàkk na ki nga xam ni moom moo gën a am solo ci témoin, maanaam ci seede yi gën a am solo ci histoire, waaye tamit figure yi gën a am maanaa ci réewum Sénégal. Waaye rédaction Thiès Info ak Actualité Sénégal di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale ñi ko jege muy jege ñaaleem, waaye nag di ko jaale population thiessoise bi yëpp, di ñaan suñu borom xaare ko àjjana, taas ñu ci barkeem. Thiès daal moo ñàkk, en tout cas Sénégal moo ñàkk, waaye tamit der bu ñuul moo ñàkk. Góor gi Souleymane Kanté, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu. Kon sama gars yi, mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu revue de presse ak suñuy actualité des faits divers. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf sama gars yi.